Sant Yàlla, di gërëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant tamit ministre bi ci jóg gi mu jóg tey jii seet si Diourbel. Loolu nekk na lu am solo, ndax jàpp nañ ne Diourbel région la bu nekk ci digg Sénégal. Kon bu ministre bi jógee ñëw seet si ko, en tant que ñun boulanger, kontaan nañ ci, am nañ ci vraiment tamit xalaat yu rafet, ndax jàpp nañ ne ñun boulanger yi tey jii, bi ñu wàññee tamit farine bi, ñun wàññi nañ mburu mi, wàññi koo xam tamit population bi gis na seen bopp. Loolu nag ñu ngi ci gërëm président, waaye tamit ñu ngi si gërëm tamit ministre du commerce bi nga xam ne tey jii nii ñëw na Diourbel, déplacé wu seet si boulanger yi, xool seen taxawaay. Ñu wax nañ ko lépp li nga xam ne suñu ay jafe-jafe lañu, te am nañ yaakaar ci li ñu dégg.
Ñu gis ne fii benn dépôt moo fi am. Nee nañ bu amaatoon benn bu am Touba dana gën. Est-ce que rafetlu ngeen wax jooju? Est-ce que pare ngeen tamit pour taxaw ci?
Waaw, loolu am na solo, ndax ñun sax, ñun collectif bi sax taxoon nañ ñun def nañ benn centrale d'achat boo xam ne tey jii ministre du commerce bi fi jógee validé woon nañ dossier boobu pour ñu naan dañu financer ñu benn centrale d'achat, ndax ñun dañu bëgg lépp lu ñuy utiliser comme matière première, muy farine, muy levure, muy produit, muy améliorant, loolu ñëpp ñun boulanger ñu mën ko jaay suñu bopp. Loolu ñun vraiment idée bu am solo la, te ñun fe sax fekk nañu fi, fekk nañ ñun jënd ay locaux pour centrale boo xam ne benn boulanger du jaaxle ci matière première.
Ñu jëm ba léegi ci wàllum mburu mi. Prix bi wàññeeku na, waaye poids bi dañuy dégg borom père de famille yu bëri. Tey suba rek am na ñun jot a laaj avant ñu départ, neen dafa oyof, dafa mel dañoo wàññi ko.
Non, poids bi 200 grammes la woon, fan yi 195 grammes la. 195 grammes nag ak 200 grammes benn benn la. Mburu mi ñu jëlee ko 100 180, andi wàññi ci 20 francs, andi ko 160. Loolu am na solo, ndax mburu mi tamit 20 francs moo ci wàññeeku fii ci Diourbel, waaye tamit 5 grammes moo wàññeeku. Kon 195 grammes 160 francs, loolu jàpp naa ne prix bu yomb la, ndax mburu boo gisee ne Sénégal la gën a yomb fépp ci àdduna bi. Da ngay génn fii, mburu da nga koy jënd 700 francs, 600 francs. Soo génnee sous région bi, da nga génne minimum nga jënd ko 200 francs. Kon 160 francs, jàpp naa ne population bi yëpp xam nañ ne loolu moom boulanger yi def na ci effort, ndax fekkoon ne boulanger yi taxawuñ ci, kon mburu mi 175 war a jar, waaye suñu apport tax ñu wàññi ko, bàyyi ko ba 160, waaw.
Baax ban wàññi lan ngeen xaaraat ci wàññi peut-être ci état bi tey jii, bu doon da ngeen koy xaar?
Waaw, li ñuy xaar mooy ñu wàññil ñu courant bi nga xam ne ñun ñu ngi ci troisième tranche. Ba pare dañuy fay commercial, mu wàññil ñu courant bi, ba pare améliorant bi comme noonu rek, mu fexe ba ñun suñu centrale d'achat yi ñu activé ko, ba nga xam ne ñun dañu mën di jëndi pour matière première yi, di ko jënd en gros. Bu ko defee dina mën a yomb ci boulanger yi. En même temps tamit mu jàppale tamit boulanger yi ba seen matériel yu màgget yi ñoom ñu mën ko renouveler, ndax su matériel bu màggatee, yow dafay jafe lool nga mën a génn ci li ngay liggéey, ndax tamit li ngay consommer gasoil day bari, li ngay consommer courant day bari. Kon ñu ngi invité suñu autorités yi ñu jàppale boulanger ba ñu mën a renouveler seen parc bi.
Jërëjëf.